Bismillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ci kenn ku ne ci turam ak santam, rawatina mbokki ñi aju ci Fédération des groupements religieux de Cheikh Amadou Bamba, ci turu Serigne Moustapha moom Soxna Astou Boury, di président actif bu fédération bi. Ñu fas yéene waxtaan ak mbokk yi ay kàddu yu gàtt, di kàddu soññee rek, ay kàddu soññente ci sunu biir ñeel li ñu seq muy liggéey bi. Ci ñun ñëpp ñu am lu wér ci ne kenn ku ne farataal nga ko, kenn ku ne def nga ko ci sa xol, bàyyi nga ko xel, def nga ko it muy sa yitte. Waaye nag mu mel ni soññente moom day loo xam ne dafa munta ñàkk, ndax fàttalente rek la ca mbir mi. Li ko tax a jóg xam nañ ko ñu ñëpp, mooy bokkoo ci lislaam, àndi di dund sunu taalibe ci dimbalante, ci xamante, ci wegante, fonkante, waaye mën a taxawal lu wér muy liggéeyub lislaam. Te loolu nag suñu jëmm yi ñoo ko mën. Suñu jëmm yi nag, li ñu ci Yàlla defal lépp sax mënuñu ko xam, waaye nag jamono bu ne fuñ ci toll, suñu nattee suñu bopp ci loola, danañ ci xam dëgg-dëgg lan lan la ci suñu Borom jagleel. Mel na tey dañu bëggoon ci ndéglu Sëriñ Moustapha soññe rek lu jëm ci liggéey bi, rawatina 200 yi nga xam ne dañ ko waxoon ci mbooloo mépp, rafetlu woon ko. Ñu waxoon ne képp ku nga xam ne danga jënd carte ci fédération bi, bu weer dee nga joxe ko, muy loo nga xam ne doon na noppal ñëpp, ci dana taxit liñ bëgg lu ci bari ñu man ko, wala luñ ci mënut it lu ca manqué, ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi ci biir ca Yàlla baaxee leen, suñ ko doxee dañ ci mën a mottali lu bari. Li ci des nag doon ab dox jëm ci kanam, ndax li ñu yéene moom du lu nga xam ne dafa mën a sotti rek ci benn bis wala benn at. Waaw, loolu daal mooy kàddu yi nga xam ne sëriñ boo xam ne nañ ko soññee.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokki taalibe yi, seen mbokk Bassirou Dieng moo leen di nuyu, di leen siyaare, di secrétariat chargé de adulte, di leen ñaan sun message bi yàlla na leen fekk ci jàmm ci daraja sëriñ bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ndeye Fatma Mbacke, présidente wilaya femme nationale.
Mbokki wilaya jeune, ñoo ngi toog nii ak Serigne Cheikh Mbacke Taïf mi Yàlla dogal mu yore kilifteef gi, di saytu itam liggéey bi. Mu am kàddu yu muy jottali lu ci aw turam. Muy mboolem yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci secrétariat wilaya jeune, ànd ak moom ci liggéey bi.
Di leen soññi nag ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma bi ñuy def. Di soññ sama bopp, di leen soññi.
Di sa soññee nag ci carte yi nga xam ne bii mooy carte yi nga xam ne moom la ñuy liggéeyee ci fédération bi, muy carte jaayante yi di reçu 1000 francs yi. Dañoo bëgg adulte bu ne weer wu dee na nga dagg carte 1000 francs.
Muy mboolem yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci secrétariat wilaya jeune, ànd ak moom ci liggéey bi. Mi ngi leen di soññ te di leen dénk te bëgg ngeen góorgóorlu ci jaayante yi 1000 francs yi weer wu dee.
Ndax carte yi day loo xam ne moo mën a taxawal liggéey bi. Bu sooxee rek, liggéey bi lu ci bari dana sooxe. Dafay lu dëgër ci liggéey bi. Tey nag 1000 francs par weer bari na, waaye bariwul, ndax kenn ku nekk ni nga ko mënee koy defee. At mi 12 000 francs la.
Boo mënee def weer wu nekk 1000 francs nga joxe ko, soo ko mënee bàyyi ba mu am at mi nga joxe ko, soo mënee joxe par 2 weer, 3 weer, noo ko mënee rek nga defe ko. Waaye daal ngeen fexeel ba matal ko 12 000 francs yi ci at mi. Di leen ci soññ, di ci soññ suñu bopp, ndax liggéey bi kat boroom fonkoon na ko lool te bëgg ko, te itam liggéeyal Yàlla rek la. Te kuy liggéeyal Yàlla nag waroo sonn, waroo tàyyi. Xëy na jamono naqari na, xat-xat yi bari na, waaye nañ ko ci boole ndax ci la bokk. Itte yi bari na, waaye buñ topp itte yi rek ba fàtte liggéey bi nga xam ne dafa am luñ ci war, ñu war ko cee def, te loolu rek moo ko mën a yeggale, ndax kenn mënta liggéey ak loxoy kese. Kon nag li nga xam ne moom mën a dëgëral liggéey bi, yeggale ko fu ko borom bëgg, nañ ci góorgóorlu bu baax. Maa ngi jiital nag soññee bi sama bopp laa ci jëkke, door cee teg mbokk yëpp nag, mbokki taalibe yëpp maa ngi leen ciy teg ci soññee boobu, muy section yëpp nag yu aju ci wilaya femme ñëpp. Maa ngi leen di soññ, di leen woo ci liggéey bi, ñu fexe balaa màggal gi jege na, ba li ci des balaa agsi, ñu fexe ba ñëpp matal ko li ñuy laaj, ndax ñu mën a liggéey liggéey bu sell. Te ñaan Yàlla nag ñu fekke ko at yu baree bare te tal ko. Yàlla defal ñu itam man ak kàttan bañ mën koo defee ni ko sëñ bi bëggee. Ñu bokk nag ci ñi koy yeggale liggéeyu sëñ Cheikh bi, ndax borom moom yaakaar naa lu mën a def dana yegg, ndax moom du laal dara luy dellu ginnaaw, kanam lay jëm. Yal nañ Yàlla boole nag ci ñi koy jëme kanam ci barke Cheikh Moustapha.
Am na yeneen carte yoo xam ne itam mi ngi ñëw, muy carte góor Yàlla, di carte yoo xam ne yii mooy dëppoog la maam Cheikh waxoon bi ñuy sa sos yoon bi, mooy jëf jël. Te ñu sëñ Mohamed ñaanoon ne ku ci amu carte, Yàlla na la Yàlla def ngay góor Yàlla. Kon ñoo ngi leen ciy sant, ndax ñun ñëpp lañ yónnee yéene ñuy góor Yàlla, ñëpp lañ am ñu ngërëm, ñu yéene ñu am ngërëmul Yàlla.
Waaye nag di soññ nit ñi nga xam ne ay jaayante lañ waxoon. Bu ñu waxee ñi nga xam ne nag dañuy yor carte jaayante, ñooñu jëlale nañ seen 200, dañoo war a jënd 200. Waaye nag dañu am loo xam ne dañoo wax ne ñoom dañ koo jaayante ci at mu jot, ñu yokk ko ci liggéey bi. Ñooñu it ñu ngi leen di koy fàttali, kenn ku ne la nga jaayante woon nga jéem caa dox nang ca war a doxe, ndax liggéey bi moom xaalis la laaj, ci xaalis bi ci ñun dong lay mën a jóge.
Jaayante yi nga xam ni mooy jaayante góor Yàlla yi, te Sëriñ Mohamed nungu lan mbooloo mi ni ku ci jënd am nga daraja yi doon góor Yàlla, yooyu itam ngeen def ci yitte, ndax liggéey bi moom yitte baax na ci lool, te buñ dollee yitte li ñuy laaj dees na ko man, ndax bariwul. Sëriñ bi bëgg ngeen góorgóorlu ci lool ci ndigalam.
Carte góor Yàlla yoo xam ne dañ koy jaayante di ko def, ku man carte yi am na 10 000, am na 25 000, am na 50 000 ba lu ko ëpp. Ku ci lu ci waay man rek nga def ko. Kenn ku nekk nag fa sa doole toll ngay defar, waaye ku ci ne fa sa doole toll la nga ca man nga def ko ci loxo. Loolu itam day jàppale nit ñi ci liggéey bi. Ak solidarité yi nag, solidarité yi bu leen ko caaxaane. Solidarité yi bokk na ci di gën a rëy ci liggéey bi, ndax mbokku taalibe moo xam ne am na gàllankoor bu ko dal te mënul boppam, te kenn ku ci nekk waroon a mën a jóg faji ko. Ku nekk am yéene làmb sa poos tey fajal ko sa jàngoro ji ko dal te mënoo ko. Boo jëndee benn carte 1000 francs boobu, mel na ne yow yaa ko faj, jëndal nga ko ordonnance 50 000 mbaa 100 000 francs. Waa kay, jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina waa Fédération des groupements religieux et culturels des disciples de Cheikh Ahmadou Bamba, mooy Ittihadu Atbaa'il Xadim li taawuni wa tamassuki bi diinil xawim, te wilaaya yi nekk ci biir, mu di kuréel goo xam ne kuréelug diine la gu Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma sosoon ngir jullit ñi, rawatina ñi yaakaar Sëñ Tuubaa, mën a nosu ba lépp lu ñuy def ñu mën koo yëgoo, mën ko waxtaane, ba buñ koy def ak déggoo am ca, ba bu sottee lépp dëppoo ak ngërëmul sëriñ bi. Tey nag, ni ngeen ko xamee, projet bu nekk dafa am lu mu laaj ci ay xalaat, dafa am la ay lu mu laaj ci ay kenu, dafa am lu mu laaj itam ci am koom ngir mën koo doxal. Ci Kilifteefu Sëriñ Moustapha Mbacke moom Soxna Astou Boury ak Sëriñ Cheikh Amadou Mbacke Gaynde Fatma mi nga xam ne mooy président actif fédération bi, ci ndigalu Sëriñ Abdourahmane mi nga xam ne moo nekk ci boppu njabootu Sëriñ Cheikh Amadou Mbacke Gaynde Fatma, noo ngi yëkkati sunu kàddu ngir soññee rek ci liggéey bu rëy bii nu sunu borom tawfiixe nu bokk ci, te du sunu njàmbaar, du sunu juddu, waaye ak baaxe la ñu laabirante rek ci ngir liggéey bi mën a dox ba li nu ci séenu te sëñ bi bëggal nu ko ci nu man koo ñu mën caa dajeek loola te it jariñoo ko waxtu wu jotee. Jamono ji nag fédération bi ay sumb yu rëy yu mu sumb sumb ya nag lépp am koom di ko yéwénal, ba taxoon kilifa yi ci at yi ñu jàll ñu gisoon ne membre bi ngir mu bokk day boole kartam ak solidarité am, muy 300 carte 1000 francs, 500 francs ak solidarité 1000 francs. Loolu mooy kuy bokk ci daayira bi ku ne wala ngay renouveler, nga yeesal sag bokk at mu jot te da laa war, noonu lañ koy defee. Waaye ñu gisoon ne it ne am na ay tuut tànk yu bari yu nekk ci liggéey bi yoo xam ne li ñuy santaane xëy na mënuñu ko lépp, waaye am na ci ñoo xam ne it nag mën nañ ko. Ñu waxoon ne ngir liggéey bi dox, département yi muy commission éducation culture, commission administrative, commission communication, commission organisation, commission relations extérieures ak commission yi nga xam ne social et développement yëpp, kenn ku ne budget ya nga am, naal ya nga naal war koo def te lépp am koom di ko yéwénal. Ñu xalaatoon ne su fekkee ne ñi bokk ci fédération bi te am lu mat 21 at wala lu ko ëpp, bu kenn ku nekk day joxe 200 ci weer wu ne, loolu dana mën a yéwénal liggéey bi nga xam ne moom la fédération bi sumb ci mboolem département yi ma tudd ak lu koom mi bari bari. Loolu nag kilifa yi ñu ngi ciy soññe bu baax di xamle ne bokk ci biir yomb na lool, waaye boo ca bokkee ba noppi nag ngir mbir ma dalaa neex, da ngaa war a fexe ba lay doxal mbir ma, sart ya mu laaj, la ñuy laaj muy lu ñuy joxe wala lu ñuy laaj ci ay xalaat wala lu ñuy laaj ci doole wala lu ñuy laaj ci temps, kenn ku nekk kemtalaayal kàttanam mu def ko, ndax mooy tax liggéey bi dox, mooy tax liggéey bi jëm kanam, mooy tax itam li nu ci sëriñ bi dig ñu mën koo jot. Ñu gis nag ne dëgg la sax am na ñu ciy góorgóorlu, waaye nit ñi war nañoo gën a takkuwaat, xam ne weer wu jot boo bokkee ci daayira bi te man ko, ndax nit ki mën naa bañ a am sax 21 at te man ko. Ku ko mën daal weer wu jot jërut kay laaj xaalis muy sa trésorier wala sa financier di la soññ ci teg bi, ndax yow yaa war a waaxu sa tànk sax. Bu fekkee ne am ndaje amut, nga fekk ko fa mu ne nga jox ko ko, ndax liggéey, ndax loolu lu ñu lay dencal rek la. Te itam inna Allaha ashtara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata. Sun borom dafa wax ne damaa jënd ci jullit ñi seen bakkan ak seen alal. Su xeex jotee ñu joxe seeni bakkan, te loolu mën nañ ne weesu na. Leneen la des mooy joxe. Joxe nag lu métti la, waaye itam nag lu am solo la, ndax itam gis nañ ba lislaam di tàmbali ba léegi nit ñoo xam ne xëy na amoon nañ yeneen qualité, waaye qualité yi leen sun borom tagge wala yi leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam tagge mooy dañoo mënoon a joxe. Loolu bokk na ca Seydina Ousmane ibn Affan. Kon nag ñun ñëpp ñu xam ne 200 200 yi ñuy laaj ci weer wu jot ci bépp membre bu bokk ci fédération bi, loolu farata la joo xam ne nit ki warut ne su ma joxee carte bi rek doy na wala su ma joxee solidarité bi doy na. Kon day mel ne yow moo xam ne dañ laa sant nu julli rek, nga julli suba, julli tisbaar, ne man tàkkusaan ak timis ak gee du ma ko ci boole, ndax juróom lañ yoo xam ne day ànd, benn mënta dem bàyyee ca des, ndax diine noonu rek la. Kon nag kilifa yi ñu ngi soññe bu baax ci 200 200 yi, kenn ku nekk nga di ko joxe. Boo gisee ko koo xam ne itam mënu koo joxe te nga mën ko koo joxeel, nga joxeel ko ko. Kon loolu mooy li ñuy soññe ci fànn googu. Waaye itam ñu gis ne am na ay carte góor yàlla yoo xam ne dañ koo defar, yoo xam ne yemut ay luñ koy baaxee, waaye benn bu ci nekk kenn ku ne yaay xool yow carte góor yàlla yi, moo xam bii 10,000 la, moo xam bii 20,000 la, moo xam bii 100,000 la, moo xam bii nangam la. Man kat sama kattan ci at mi mën na maa jënd carte yàlla góor yàlla bu nangam. Loolu itam sëriñ bi mi ngi ciy soññee, xam ne loolu aw ñaraas la woo xam ne itam dañoo bëgg rek liggéey bi lépp gën a tege ci yoon, waaye lépp gën a jàppandi, ndax fii nu toll ci àdduna kenn mënta def dara lu ñuy séen di ca teg bët, di ko laal, di ko làmb, di ko daj, wala nga xool di ko gis te du am koom da ca ànd. Kon nag koom mi farata la ci liggéey bi, ndax dara dara mënta dox. Commission yëpp a soxla am koom, amul benn département boo xam ne la ngay def Mën nga koo def te amutum koom, am koom lay laaj, ndax mooy tax liggéey ba sotti. Kon nag sëriñ baa ngi soññee bu baax a baax a baax ci membre yi, kenn ku nekk daal loolu na ko def mu sasu boppam. Jërëtut benn trésorier wala benn président daayira wala benn secrétaire général wala benn membre di soññ moromam ci liggéey boobu, ndax loolu moom kenn ku nekk yaa ci war a soññ sa bopp. Ndax boo xasee jaayante ne man daayira bi neex na ma rek, mooy lépp luñ ci tegee tegoo naa ko. Kon nag nit wërta jaayante ba noppi nag lam jaayante mu di ko fecc, te loolu bokk na ci lii wane ne yow li nga jaayante woon def nga ko, mooy dagg naa carte, dagg naa solidarité, joxe naa carte 1000 francs weer wu jot. Loolu at mi fukk 12 000 lay doon, muy 2400. Waaye tamit ñaraasu naa mooy carte jaayante wi kat, gis naa ne mën naa 10,000, wala gis naa mën naa 100,000, wala gis naa mën naa ne 5000, wala fa sa kattan man yem nga jënd carte woowu. Ndax loolu itam wàllu jaayante rek la, te kenn ku nekk it sëriñ bi moom ni ñu ko waxoon ab dax la rek, kenn ku ne na nga ci taqee wala na nga ci daanoo rek, noonu nga cay niine. Kon nag nañu góorgóorluwaat Pastef bi, sëriñ bi xeebu ko, naw na ko lool, waaye itam liggéey bi moo laaj soññe, liggéey bi moo laaj jamono ju ne ñu jaajuwaat, xam ne du luy laal suuf ni ko sëñ Muntaxa waxee, bu mu laal suuf mooy jamono ju ne at mu jot dañoo war a joxe, weer wu jot dañoo war a joxe. Waaye liñ joxe itam buñ ko joxe ba noppi dañ koy fàtte, jàpp ne joxe guñ dara, ndax nit ki buy def lu baax du ko gis. Kon loolu moo tax sëriñ bi bëgg liggéey bi ñu gën cee góorgóorluwaat, te li jëm ci wàllu finance ñu di ci soññee, kenn ku nekk doon ci sa soññekatu bopp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.